Asalaamaaleykum waa groupe SCM Info International. Nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu Cheikh bi si bunt bi, di nuyu aussi Serigne Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Serigne Babacar Mbaye, di nuyu Bëgg Maodo ak mbokk yëpp yi nga xamante ñoo ngi si groupe bi. Di leen jaajëfal aussi képp koo xamante ni mi ngi ànd ak ñun si information yi. Di jaajëfal bu baax sëñ Cheikh Mbacke. Donc fi ñuy commencé information yi mooy Iran ak États-Unis. Ku nekk xam ne démb doon naa wax ni ñoom ni Donald Trump dafa invité président iranien bi pour ñu daje biir ñu daje Égypte si Sharm el Sheikh pour ñu signer accord de paix. Donc si information yi si suba doon naa wax ni Iran dafa refuser États-Unis li mu ko proposé mooy que ni mu normaliser seen diggante ñoom ñaar, mooy seen diggante ak Israël, mais daf ko rejeté. Aussi tamit moom Donald Trump doon na jéem a peek waa Iran di wax ni le fait que ñu Gaza ñu signé lii rek, accord de paix, le fait que ñu signé ko rek, kon c'est-à-dire que Iran léegi bëgg na jàmm, lu mën a nekk la ñu jéem a normaliser seen diggante ñoom, defaraat seen relation daal. Donc invitation boobu noonu nga xamante ni États-Unis defoon na ko Iran, moom mi aussi tamit di président Égypte Abdel Fattah al-Sisi aussi tamit envoyé lettre invitation ñoom waa Iran. Iran dafa bañ, ñoom dañ ne carrément ñëw nu ci invitation boobu nga xamante ni maanaam dañ ko def daa pour sommet de paix à Gaza. Ñoom Iran dañ ne carrément demuñu fa. Am na information yu génn ni États-Unis yónni na lettre maintes fois Iran, mais ñoom Iran dañu rejeté teewaay googu nga xamante ni war nañ ko teew foofu. Donc bii sax maa ngi jàll benn information di wane ni ñoom waa Qatar seen diplomate yi dañ def foofu accident ba trois personnes ñàkk seen bakkan. Ñoom Iran nag ñoom dañ lànk ni demuñu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International, neenu Arabie Saoudi ñoom dañ doon coopérer ak waa Israël ci jamono ji nga xamante ni ñoom waa Israël ñoo ngi def ay génocide ci biir bande de Gaza. Donc neen document bi américains yi ñoom ñoo ko fuite, maanaam daal dafa rëcc ba génn, malgré que nee nañ, malgré que pays yooyu ñoom ñoo ngi doon publiquement di wax ci kaw que ni daal ñoo ngi ñaawlu Israël li muy def ci biir Gaza. Donc document bi li mu wane mooy que ni plusieurs pays arabes yoo xamante ni ñoom bokk na ci ñi doon jàppale Israël ci guerre bi. Waaw, nenu réew arab yooyu nag bokk na ci Qatar, bettul kenn, Arabie Saoudi bettul kenn, aussi tamit Émirats arabes unis kooku tamit bettul kenn, mais dañ leen doon jàppale ci secrètement. Donc ñoom doon nañu renforcer seen coopération militaire ñoom ak Israël, aussi tamit di traverser ay entraînement yoo xamante ni ñoom ñoo koy maanaam kenn mënu ko digérer. Nee na te pourtant ñoom Gaza, malgré que guerre bi li muy gudd ba yëpp, Gaza kenn kese moo ko doon jàppale mooy Iran ak tunnelam yi kese ñoo doon jàppale bande de Gaza. Donc information bi Washington Post moom moo ko jàllale tey, publier ko. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Babacar maa ngi lay nuyu baax, di jaajëfal aussi Almakhtar, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Matar, maa ngi lay jaajëfal baax waa baax a baax, di jaajëfal aussi Serigne Moustapha Niang.
Di leen wax ne seen kóolute sunu mbégte. Donc nee na ko guerre commerciale bi nga xamante ni mi nga am si diggante États-Unis ak Chine, ñoom Chine nee nañu ñoom dañuy dem ba jeex. Donc Chine dañ déclaré que ni ñoom ragalunu États-Unis. Bu fekkee ne États-Unis dafa continuer voie bi mu jël, muy di teg ay sanctions Chine, ñoom dinañ ko si fekk si ba mu saf. Donc neen loolu amul benn sikki sàkk. Donc mesures yi ñu jël, c'est parce que dañ ko jël. Li tax ñu jël ko mooy que ni dañuy protéger, ñoom si neen dañuy protéger seen droit intérêt légitime. Mais loolu moo tax guerre commerciale bii nga xamante ni États-Unis mi ngi koy séq ak ñoom, dinañ ko si fekk si ba mu jeex. Ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International. Moom Macron menacé na Russie. Macron nee na Russie bu fekkee dafa continuer voie bii mu jël di wane ni dafa guerrier, di refuser table waxtaan, dina ko fayeek prix bu saf-sap ñoom waa Russie. Donc loolu la Macron menacé tey Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International. Ñoom gouvernement bu Kiev, ñoom lu bëri dañuy tuumaal waa Russie ni Russie de li ñuy wax amul, ay mensonge la, li ñuy wax ni rey nañ ko si sa ay soldats Ukraine, loolu amul. Donc di ignorer daal soldats yi nga xamante ni ñoo ngi wàcc si combat bi ak wala frappe yi Russie di amal. Mais journal bi li mu wax mooy que ni kenn rek moo si bénéficié wu, mooy famille. Donc ñoom dañ doon échangeante ay corps, ñoom soldats yu Russie ak Ukraine. Mais par exemple Russie, frappe yi nga xamante ni bi mu defoon, li mu wane mooy que ni rey na lu tollook 6000 corps sans condition. Mais Ukraine lu si ëpp da koy réticent. Donc nee na critique principale daal mooy, nee na identification soldats yi nga xamante ni ñoom ñoo dee ba ñu xàmmee leen, ñoom Ukraine dina leen jox lu tollook 300 000 dollars, 300 000 dollars. Donc 300 000 dollars dafay nekk 162 337 494. Loolu lay toll, 167 337 000 corps bu nekk, loolu lay jox sa famille. Moo tax journal bi ni seen famille rek ñoom ñoo si bénéfice. Donc nee na kon loolu lépp dina boo ko boolee dafa nekk 2 milliards de dollars, ma di 2 millions de dollars. Loolu day nekk 10 % seen budget militaire au total Ukraine. Donc paiement bi lourdement Israël ki moom, ñoom waa Ukraine dinañ si joxe xaalis bu bëri bëri. Donc nee na pression bi nga xamante ni opinion publique bi ñoo ngi koy teg Ukraine, finalement ñoom Ukraine mujj nañu accepter esa mujj nañu accepter si benn article boo xamante ni mujj nañ ko conclure. Donc gouvernement bu Ukraine ñoom dañ doon privilégié pour intérêt financier, politique, déterminer dignité seen propre soldat. Maanaam ñoom dañu Russie daf leen proposé woon pour ñu jël seen corps soldat yooyu, mais ñoom dañu lànkoon. Mais ak pression publique bu Ukraine bi ñoom ñoo moom moo tax ñu mujjee jël corps yooyu. Te corps yooyu, comme ni ñu ko waxee, de Ukraine dina génn lu tolloog 2 milliards de dollars corps bu nekk. Fan yii nag am na ay soldaaru colombien yu defoon ay vidéo, lu tolloo 40 soldats colombiens di woo seen président bi pour mu dimbali leen, jëlee leen foofu, ndaxte ñoom dañu ñëwoon ci guerre bi, mais Ukraine fayu leen. Boobu léegi waa Ukrainien ñoo ngi leen di dawloo, fay nu leen seen xaalis. Ñoom doon def vidéo sànni ko si internet bi, mu nekk viral, ñu bëree di ko gis. Xam naa loolu moom dina waral recrutement yi nga xamante ni occidentaux yi ñoo ko doon defal Ukraine wala Ukraine mi ngi ko doon def dana wàññi ko. Mais nag lu si ëpp recrutement yi ñuy def, ñoom waa occidentaux yi, ñu si bëri lu leen wax neen carrément fii leen leen di yóbbu. Dañuy lancer rek ni ñoo ngi amal ay recrutement affaire yooyu, mais bu nu paree def formation ba pare si la ñuy jël ñooñu yóbbu leen si guerre. Amaana sax du nekk lu leen neex, mais force la doon, ndax déjà signé nga papier boo xamante ni mënatoo si dellu ginnaaw. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Neenu état bu nu sukkandikoo si Financial Times, dafa xam ne ni États-Unis moom ay weer a ngi nii mi ngi financé Ukraine si guerre bi mu nekk nii, ñoom waa États-Unis. Ba nee na loolu moo waral Ukraine di mener ay frappe longue portée installation énergétique yu Russie ak raffinerie pétrole yu Russie depuis plusieurs mois. Nag nee na Washington kii woon maanaam mi ngi jàppale Ukraine. Donc Washington Post dafa partagé, nee na Washington, ñoom waa États-Unis aussi dañ doon jox ay renseignements waa Ukraine pour planifier mission bi nga xamante ni ñoom Ukraine ñoo ngi koy demander pour ñu identifier point faible, maanaam fi nga xamante ni fa la ñu war a dóor tactiquement. Donc neen attaques yi nag ñoom États-Unis dañu bëggoon Ukraine di ko def pour mu mën a faible économie Russie bi. Nee na contrairement Poutine, maanaam pour Poutine négocier quoi, mais finalement Poutine mujjul négocier. Ne loolu Washington loolu la bëggoon, maanaam missile yi nga xamante ni ak wàllu renseignement yi nga xamante ni mu ko doon jox Ukraine, daf ko doon jox pour teg pression ñoom, teg pression Russie pour Russie ñëw si table waxtaan. Mais non seulement ñoom waa Russie mujj na ñëw si table waxtaan. Financial Times nag moo jàll information bi, nee na ay weer a ngi nii Donald Trump mi ngi jàppale Ukraine pour Russie ñëw si table négociation. Te pourtant fan yi rek moom Zelensky mi ngi wax ni kii bu bëggee moom États-Unis bu bëggee Russie ñëw si table négociation, fële que mu jox ko seen missile Tomahawk yooyu. Donte yaakaar naa ni ko amul sens la fekk mu jox ko yenn missile yi aussi di ko dimbali si wàllu renseignement, te taxul Russie dellu ginnaaw. Yaakaar naa ni envoyé ko Tomahawk tamit amul lenn loo xamante ni mën na wàññi, mën na ko wàññi, mën na wàññi doole Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Ñoom waa Royaume-Uni dañu accuser Russie que ni Russie mi ngi paralyser seen industrie automobile yi, te dara warulu ko lu dul bëgg mu daanu. Donc ñoom Britannique yi nee ubbi nañu benn enquête boo xamante ni bi nu ubbee enquête bi daal, Russie moom mooy responsable cyber attaque bu rëy bi nga xamante ne mi ngi am si seen automobile yi, ndax nee na Russie dafa bëgg automobile Royaume-Uni yooyu seen usines yi tëj. Mooy automobile yu mel na Jaguar ak Land Rover ak waa Jaguar ak Land Rover. Nee na ñaari usines yooyu daal, ñoom waa Russie ñoo ngi def ay cyber attaque si usines yooyu pour paralyser usines yooyu. Bu nu sukkandikoo si The Telegram, dafa xam ne ni Royaume nee na si entreprise yi nekk biir Brésil ak yi nekk Slovaquie ne cyber attaque ak yi nekk Inde, cyber attaque yu Russie yooyu daf ko laal. Donc dañu pirater seen compte yi si fin août bi. Nee na complètement production bi si weer bi dafa Li ñu waroon produit daal dafa yàqu, moo tax lu tolloo ko 200 000 emplois ñoo ngi si yoonu nu dàq leen. Donc gouvernement britannique yi ñoom neen intervenir nañu pour plan sauvetage boobu nga xamante ni Russie mi ngi koy amal, ba tax seen usines yooyu perte lu tolloog 1,8 milliard de dollars, ba usines yi actuellement ni dañ nar a dem faillite. Mais fournisseurs yi actuellement ni dañu nar a dem en faillite. Comme ni nga ko wax, lu tolloo ko 2000 emplois ay doomu Royaume-Uni nar nañu ñàkk seen liggéey si entreprise yu oto yu kii yooyu yu Royaume-Uni yooyu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neenu taliban yi ñu déployé nañu ay char pour jëm si frontière, seen frontière diggante ak waa Pakistan. Donc tension mi gën a yëg. Neenu taliban yi yëkkati nañ seen équipe drone FPV, ñoo utiliser nañ ko contre Pakistan. Donc ne taliban yi nee na Afghanistan annoncé na que ni lu tolloog 58 soldats armée Pakistan ñoom ñoo ngi affronté ak ñoom si frontière seen diggante, ñoom seen frontières yi daal ñoo ngi affronté ñoom foofu di dóorante bal si guddi biig la woon. Ba tey bokk na si information, ñoo armée de l'air Pakistan bi xam la na ni ñoom amal nañu ay frappe si base militaire yu taliban yi, ñoom Afghanistan yi. Neenu base boobu ñu ngi nekk si dëkk bi ñu naan Xandar, nekk si côté frontière bu seen diggante ak Pakistan. Pakistan neen lu tolloo ko 200 soldats taliban rey nañ si 23 soldats si affrontement yi nga xamante ni amoon na si frontière bi démb. Loolu la armée de l'air bu Pakistan bi xam ne tey. Pakistan, ñoom waa Pakistan, seen autorités yi doon nañu wax ni ñoom dañ war a signé. Lan moo tax signé wuñu pacte de défense seen diggante ak Iran? Ndax neenu ñoom li ñuy wax mooy que ni malgré que Israël kii, malgré que ñoom américains yi ñoo ngi leen di jàppale, mais des fois américains yi woor leen, ndaxte gis nañu seen guerre bi nga xam amoon na seen guerre bi amoon seen diggante ak Inde. Neenu États-Unis daf leen wor ànd ak Inde, ba tax na nee na lu war a mën a nekk la ñu signé ak pacte de défense seen diggante ak Iran, comme ni ñu ko defee seen diggante ak Arabie Saoudi. Ba tey bokk na ci information yi, ñett ñi ngeen di gis ñoom ay paa yu màggat lañu. Mën nañu wax ni ki si digg bi sax moo gën a màggat. Ñoom waa Russie ñoom ñoo leen jàpp ci région bu Dalek Sefka. Donc ñoom boo leen gisee nga xam ni dañu tiit, ñoom trois ñi. Donc ñoom ñi ngeen di gis ñoo ngi manifesté wu di wax ni rëccu nañu le fait que ñu rejoindre seen front bi si guerre bi, te nee na ñoom dañ leen forcer, moom moo tax ñu participer si guerre bi, mais bëgguñu woon participer. Ñoom ñii ngeen di gis ni, comme ni ñu ko waxee ne ndax dañ leen forcer ba leen filmer bi leen di filmer nag, ñoo ngi wax ak tiitaange bu doy waar boo xamante ni mi ngi si ñoom. Ba tey bokk na si information yi, ki ngeen di gis ni mercenaire britannique la, moom mi ngi si côté Donbass bi. Ku nekk xam na ni am na ay information yu génnoon ni ñoom waa britannique yi, anglais yi yóbbu nañu si côté Donbass bi seeni mercenaires pour ñu aar Donbass bi, ndaxte bëggunu Ukraine perte Donbass bi. Donc moom mi nag dafa maanaam dafa nekkoon dans le coma. Moom mi ngi tudd Edward Scott. Comme ni nga ko waxee, da doon xeex si côté armée ukrainien bi.
Nee na moom nag xaw tuuti mu ñàkk vie am, xaw tuuti mu perte vie am, ndaxte moom nee na ba ka soldaaru Russie jàppee, dañu dagg loxo bi, dagg tànk yi. Daal mën nañ wax ni ñàkkoon na, maanaam ñàkkoon na bakkanam ba pare. Loolu nag mi ngi ko waxee ginnaaw bi mu yeewoo dans le coma. Bu ngeen ko gisee noonu mu nekk mu tëdd si lal bi, ngeen gis loxo bi dañ ko dagg ak tànk bi. Comme ni nga ko waxee, moom mercenaire britannique yi ku nekk waa Russie nag xam le woon na ni bépp mercenaire étranger bu nu jàpp si guerre bi, yow moom bul xam lu lay arrivé. Moom mii nag daj na lu métti, mais Yàlla def na mu génn si ak jàmm. Bu ngeen gisee loxo càmmooy beeg tànku càmmooy bi, ñaar yëpp loon dagg. Xam nga, yaakaar naa ni kooku moom kun ko def doo mën a jóg bay daw. Moom ngeen di gis noonu mu yor xajam, tànk bi mu mooy photo bi mu sole kap bi noonu. Bu ngeen xoolee tànk bi, xam ne dañ ko monteel tànk, loxo bi mi ngi noonu. Moom nag Yàllaa ko musal, mais ñàkkoon na bakkanam ba pare. Ba tey bokk na ci information yi, xam naa fii leen koy jeexale, mooy média marocain yi dañu xam ne ni Algérie dafa rejeté médiation bi nga xamante ni saoudiens yi dañ ko bëggoon def seen diggante ak Maroc. Neen saoudiens yi dañu ñëwoon daal pour Algérie ak Maroc ñu defaraat seen diggante ba mu rafetaat. Donc bu nu moom président bu Algérie Tebboune, moom li mu leen wax mooy que ni amul lenn loo xamante ñoo ngi koy waxtaan, ndaxte Sahara occidental duñ ko bàyyi mukk. Ñoom algériens yi loolu la ñu wax marocains yi. Donc mën nañ wax ni marocains yi ak waa Arabie Saoudite ak Israël ñoo bokk benn lobby bi nga xamante ni moom lañuy doxal ci àdduna bi daal, moom la. Donc armée Algérie bi sax, budget 2006 bi nee nañ dinañ koy yokk. Estimation bi la fàtte si ay milliards, mais daal yokk nañ ko bu baax a baax a baax, ñoom algériens yi. Donc mbokk yi, ginnaaw bi ma leen jaajëfalee si ànd bi, di jaajëfal sëñ Almaxtaar ak sëñ Babacar Mbaye, di jaajëfal sëñ Daouda, sëñ Maga Tall bi, sëñ Saliou Fall Kosi, di jaajëfal aussi sëñ Moussa John, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioub, aussi di jaajëfal Abou Mbodj, aussi di jaajëfal Khadim Gueye. Ma leen di ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Sëñ Daouda yaa ngi si biir, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacké, di ko jaajëfal baax a baax, di ko ziar aussi, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm bu suba ak jàmm, incha Allah ñëw ak yéen si yeneen information. Di wax ni seen kóolute suñu mbégte si groupe STM Info International.
Man de xam naa man dama am lu may laajte rek. Am na lu ma suma xel may sax, waaye dama doon laaj guerre bi ndax Israël moo ko doon xeex wala Amérique moo ko doon xeex. Dama jàpp ne bu fekkee ne Israël moo doon xeex xeex bi, la mu bëggoon yëpp amagu ko. Lu tax États-Unis bëgg xeex bi jeex, moom mu jeex? Àdduna bi yëpp bëggoon xeex bi jeex, mu lànk. États-Unis bëggoon mu jeex, bëgg mu jeex rek mu jeex. Li ma sama xel may mooy du Israël moo doon xeex. Man loolu laa jàpp. Du dama jàpp ne Amérique moo doon xeex, moo tax ba mu bëggee xeex bi jeex la jeex. Waaw, loolu nag mu doon lu doy waar loo xam ne nii li muy wane daal mooy liñ leen di gars yi di wooyee daal dëgg la, ñoom ñooy gendarme du monde. Gendarme du monde daal ñoom la. Waaw, parce que ñoom lu ñu maanaam loo bëgg te bëgguñu ko, ñoom mën nga koo am mais doo ko am ci jàmm. Waaye ñoom lu ñu bëgg mën nañ koo am ci jàmm. Koo ànd ak ñoom itam nag, lu ñu loo bëgg mën nga koo am. Moo tax mu doon loo xam ne doy waar a waar a waar a waar la, doy doy waar la. Waaw, boo demee ba ci àdduna am réew moo xam ne nii lépp lu mu bëgg rek da koy yomb, ku ànd ak moom loo bëgg di lay yomb, waaye keneen ku moom loo bëgg lu am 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 doole pour nga am ko day dina jafe ci yow, te fekk États-Unis bëgg ko. Man daal mu doy waar trop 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 trop. Man daal guerre bi wax dëgg Yàlla jaaxal na ma quoi. Waaw, guerre bi moom Li ma jàpp mooy kenn warul wax ne Israël moo doon xeex ak Hamas. Nañ wax ne États-Unis moo doon xeex ak Hamas, parce que Israël bëggugul xeex bi jeex de, waaye jeex na. Lu tax mu jeex? C'est parce que États-Unis moo bëgg xeex bi jeex. Kon États-Unis moom moo doon xeex xeex bi, moo tax ba mu bëggee mu jeex, mu jeex.
Salaamaaleykum. Waaw, bëgg Maodo lay nuyu, di la siyaar, nuyu waa groupe yëpp. Ah, kon de États-Unis moom ay dal na ko. Kon de liñ ko daan waxal naan États-Unis musul gañe guerre, maanaam guerre bu mu dugg daal, man ga dugg ci guerre ba gañe ko moom musu koo def. Kon lii da koy dëggal. Benn bi ci des tamit mooy ay dal na ko, parce que réew mu toll ni États-Unis, ñu naan gendarme du monde, mënoo gañe benn kuréel gu ndaw guñ naan Hamas, nga xam ne 45 kilomètres longueur, 300 kilomètres carré, nga tëj ko, miire ko ba mu daj, nga am ak moom 2 at mënoo fexe ba gañe ko si en tant que gendarme du monde. Noo ko ne États-Unis li ko dal du jàmm. Kon moom ñoom xaw ma nu ñuy def ak Russie. Kon réew mu toll ni Russie moom, yaakaar naa ne kon moom kon foofu moom dañuy perte moom, perte gu leer nañ, gannaaw ba ñuy rek mënuñ leen a gañe sàkkatuma Russie. Kon boobu moom ñu fat seeni daal tem tëri te xam ne àdduna bi moom pare nañ ci.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Waaw, li may dolli si loolu rek mooy que ni États-Unis nekkoon na ngay wax, nekkoon na gendarme du monde, mais léegi nekkatu ko. Ndax bu njëkk États-Unis daawul wax kenn di si teg baat, te léegi day wax réew sàngam defal lii, réew moom ñu defuma ko. Waaw, kon c'est-à-dire que nekkatu ko. Bu njëkk ñu mel na Chine ak Russie amul woon opposé wu, mais léegi bi mu demee ba Chine ak Russie génn di ay géants yoo xamante ni dañu bëgg ñoom tamit li États-Unis bëgg, léegi mënatu ko doonati. Mooy li waa ji doon wax rek ni ñaari yàlla bu amoon, kon benn yàlla bu ne day taw, beneen bi ni ko doo taw, boobaa est-ce que dina sotti? Kon ah, bu ñaari yàlla amoon, benn yàlla bi dina xëy ni dafay taw, benn yàlla bi ni ko doo fi tawe, te boobaa dana doy waar. Léegi nag noonu la demee actuellement nii. Nekkul ni ça va bien, nekkul ni États-Unis kese moom mooy gendarme du monde. Léegi mën nañ wax ni am na ñett ñu taxaw ñoo xamante ne ni dana opposé wu ak ñoom. Moo tax li mu doole ji mu amoon bu njëkk ak doole léegi duñu benn. Même Poutine tamit mu ngi ko doon wax ci benn forum fan yi ne États-Unis doole jeek force yi ñu ko yaakaar nekkul ci moom, États-Unis dara nekkul ci moom. Waaw, nee na États-Unis daal bari na lu bëri lu muy am daf koy jéggaani. Donc kon États-Unis amul dara, dara nekku fa, ba tax na mënula imposer dara, ba tax ñu koy def ñoom waa Russie.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Youssou, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Non, États-Unis moom bu guerre mondiale am, li ñuy wax guerre mondiale yi yëpp bu amaatee rek moom place am day daanu bu yàgg bu baax a baax a baax ci àdduna bi. C'est que secret bi mu téye nit ñi nii, bu guerre mondiale amaatoon, te guerre mondiale sax man li ma gëm mooy mënatut a am, ndax Afrique du ci bokk. Guerre mondiale boo li koy indi mooy mel ni que Afrique, xam nga bi ñu leen di yóbbu guerre mondiale booba force lañ leen yóbboo, mais ba guerre amaatoon moom guerre Europe lay doon ak Amérique rek, waaye yàgg wala guerre Amérique ak Asie, waaye Afrique moom du ci bokk, parce que am États-Unis bu doon xeex ak Chine fii ne Afrique yoonam newu ci, bu doon xeex ak Russie yoonam newu ci, bu doon xeex ak réewi arab yi Afrique yoonam newu ci. Afrique moom du bokkati ci guerre ci àdduna yaakaar naa, parce que kenn mënatu ko forcer di ko yóbbu fenn, xanaa ñu def volontaire dem xeexi. Waaye bu amaatoon bu ne Amérique moom toogaay yu bëree bëri dina changé moom. Ah, jéeg Mali gi bu kii rek mooy waññanteeg Amérique ay weex weex kay, xam nga ne lawan woon ni na.
Non, Chine moom économique am gën di avancer, loolu sax moo tax muy jéem a di funkale ko yooyu, di wane ne am naa doole.
Waaye dafa tapet États-Unis, parce que Taïwan googu bu fekkee ne États-Unis si jël na Taïwan boole ko ci boppam, daal moo tax ñemewul dal ci kaw Taïwan. Fu mu commencé yëngatu rek, États-Unis yëngatu, mu dem toog. Des dina bis bu demee ba am ak doole, ba mu wóor ko ne am na doole yi États-Unis am, dina dal ci kaw Taïwan. Mais boo gisee ba léegi kii defagu ko, c'est parce que dafa ragal États-Unis, moo tax ba léegi dalu ci kaw Taïwan. Waaye bis bu mu demee ba wóor ko ne moo ëpp doole États-Unis, dina nangu Taïwan. Man li tax nangoo ko nag mooy dafa ragal États-Unis, moo tax nangu ko. Dool kese, amul leneen lu tee nanguwul Taïwan. Léegi nag Russie moom mu ngi noonu. Waaw, moom dafa mosul amal njëriñ àdduna bi. Waaw, boo gisee mu jéem a wane boppam yëpp, mooy am na lu mu soxla Afrique rek moo tax ak ci àdduna bi. Mais bu njëkk bi fu mu toog la toogoon rek di def li muy def, yoonam nekk ci woon. Léegi nag dafa soxla ci àdduna bi lu baree baree bare, moo ko indi Afrique, moo ko indi ci réew yu baree baree bare, moo tax muy wane boppam. Moom sax tane dina wane doole yi mel noonu, mais Chine moom, wax dëgg Yàlla, moom ba léegi dafa ragal États-Unis. Waaw, te États-Unis lu mu bëgg a def daf koy def, te du Russie wala Chine lu ñu bëgg a def ci arab àdduna bi dañ koy def.
Mbooj na ko mun naa. Waaw, loolu nag mooy problème bi nag fi mu ne, looloo commencé am nag. Gaa yi daan yëg ni gaa yi ñu ngi diggante bii mooy loolu, mais léegi loolu lañ defatul, loolu lañ militaire defut. Militaire ki xam nañ ci zone yi gaa yi nekk ni moon Sandare googu am na base militaire, am na camp militaire. Boo ko génnee diggante ko ak Jànkunta ak kii, boo génnee Sandare, diggante Sandare ak Kañaara moins de 20 kilomètres la xaw ma, ay 20 kilomètres côté 30. Gaa yi zone boobu la ñuy nekk, seen militaire yi, seen ñiñ fare yoon, seen corps dem nañ fa ba yàqu, mais gars yi ñëwuñ jéem leen a jël si. Gars yi xam nañ gars yi foofu di li vidéo bi wax ci waaj ñi seen éléments yi fi di contrôler, looloo am de. Dangay ñëw taxaw, ñu laaj la sa carte d'identité ak yooyu, foo jëm Sénégal, loo yem, ñu la demal. Waaw, oto jara transport bus yooyu buñ ci gis dañ koy taal, ak ñi dëkk région rek kaay yeeg yooyu, ñooñu la gars yi ciblé. Mais loolu am de, militaire xam nañ fi gars yi nekk de, mais dañ dul ñëw, xaw ma dañ dul jot ndigal, xaw ma dañ dul jot ndigal pour ñëw attaquer si, xaw ma nu fa demee noonu, mais yëg nañ ko tax dañ koy xam ne ñu xam ne gars yi ngi zone yii, mais duñ fa ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taale, mbokk tudd jullit ñi, ñoo ngi siyaar kenn ku nekk turam, ziar si santam, di jël sëñ Seex ak ñoom Yuusu ak ñoom sëñ Babacar ak gaay yëpp, ba ki si mujjee sama waa ji jëwriñ di laaj, maanaam li bi kay seetantal bi kay dañ koy yaatal. Maanaam waa Hamas xeexuñoo ak Amérique de, xeexuñoo ak Israël tamit. Maanaam continent yi ci nekk si àdduna bi, maanaam àdduna bi, waa àdduna bi lañuy xeexal. Afrique, Asie, Amérique, Europe, ñëpp a dajoo leen xeex. Waaw, te amuñu ndam. Iran tamit c'est la même chose, waa àdduna bi yëpp la doon xeex la, diine yëpp nag, xataa jullit yi si buñ ko yaatale mu am ndam. Maanaam jullit ñi moom li ñu war a gëm mooy dañu gëm Yàlla, xam ni laa xawla wala xuwata illa billahi al aliyyil azim, boole kook suñu pas-pas ak suñu jom. Ku ñu jàkkaarloo ñoo la mën. Waaye fekk ñoo ngi déglu média yi, di déglu ñi nga xam ni tubaab bi la ñuy gën a gëm Yàlla mi leen bind, amal leen te tàggu leen, di leen rey, mu leer ñu naññ. Bu fekkee ne tubaab bi la ñuy gën a ñëm, kii moo ëpp kii doole, kii moo mën kii, kii mu doole ak pexe mbindeef amu ko, Yàlla moo ko yor. Man boog li ma gëm man, Yàlla moo ko yor. Amérique ñëpp mu xari xóora yëpp dajaloo nañ, musul guerre am ndam, te moom la ñuy wax mu ëpp doole si àdduna bi. Waa léegi maanaam doole jooju doole lan la? Doole wax la, wala doole not nit ñi la, wala doole lan la quoi? Man lay laaj. Waaw, Amérique musul boog, man ba mu juddoo ba léegi gisagu mu xeex ak dëkk. Ay kuréel yu ndaw lay xeexal te mënul leen dara, day mujj bàyyi ba xataa yaman gii lii weesu. Maanaam léegi nag, maanaam liñ naan tunga du teew ñuy nataal.
Léegi ñun ñooy gis ñoom li ñu mën a ñoom Europe ak États-Unis ak naafiq yi nekk ci biir jullit yi, ni ñuy xeexee ñiy jàpp ne ñoom dëggal nañ ci jullit ñi, mënuñu leen dara. Léegi lu tax ñu naan ñoo ëpp nit ñu doole? Léegi man question bi laaj: lu tax ñu ne Amérique moo ëpp nit ñu doole? Lu tax ñu ne Israël moo armée moo rab faw armée yëpp? Lu tax loolu? Ba li te ñun yow buñ la ko waxee, ay nit ñoo la ko wax comme yow yor xel, te yow boo xool boo tourné sa bopp xool doo gis loolu. Léegi lu tax nga bëgg a gis, nga bëgg a gëm lu sa bët wecc? Waaw, man loolu laay laaj.
Ay tey jii rek am na benn attaque bu amoon côté Ségala, gars yi fa lañ nekkoon, génn fa ba génn fa. Sama benn copain si la yem. Gars yi côté booy dugg Ségala, Ségala moo kaay sorewut, à peu près ay 40 kilomètres. Gars yi fa lañ génn fees dell, mais sa waay nee na bi mu rombee foofu gars yi ñu arrêté woon, mais ne bi muy dugg kaay mais ngi dajeeg militaire yu bëri, ñu ngi jëm côté boobu. Après si lay informé chauffeur yi nii, si lay informé gars yi pour ku nekk côté boobu nga taxaw. Ndax bët gi dem am na suñu benn oto ñoo bokk garage koo waa Setara yi doon dem noonu, boo génnee jéema côté Jànkuta Kabar foofu noonu si la yem. Tey ak gars yi dóorante, gars yi dóor benn roquette, am roquette day tas yu bëri, atome bi lépp la yàq. Ñaar bàyyi nag ñëw na kees, heureusement chauffeur dara laal mais pët na rasoiram beeg cabine beeg pare-brise yëpp a toj.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Goro SM siyaar ne leen, nuyu leen, di nuyu gaay yu baax yëpp, di nuyu ñi fekk si bunt bi yëpp. Bëgg Maodo, bëgg Maodo, macha Allah, sa audio bi de am na importante. Waaw, mais bëgg Maodo, gis nga Amérique, Donald Trump, diggante Palestine Israël, xeex boobu jeexagul, ndax jamono bi ñu toll benn waa Palestine sonn neen, waa ñaareel waa Israël yi itam sonn neen. Xeex boobu noppalu ko rek moo fa am. Waa xeex boobu jeexagul de, jeexagul de, ndaxte ñoom seen politique buñ la waxee lu ko xam ne moo niru dëgg, fekk ëllëgam fen la. Ñoom noonu la ñuy politique yi moom Amérique. Li ñuy wax ni tey soo ko déggee da ngay wax ne dëgg la de, waaye ëllëg dangay xam ne ñii dañoo fen, ñoom américain yi si. Te benn Amérique dañ muus jamono bi ñu toll. Man dama jàpp ne dañ bëgg dugg ci beneen guerre, te mënuñ boole guerre boobu ak guerre bu ñuy def ak Palestine, mënuñ boole ñaari guerre yooyu. Al foog ñi kansala benn bi walbitiku jublu ci beneen guerre. Ñoom suñ jublu ci beneen guerre ba gañe foofu wala ñu sonn fa, ñu dellu dëppaat ñëw continuer at li ñuy def biir bande Gaza, biir Palestine. Waaye Palestine kay fii Israël mu ngi foofu, tooñkat bi, terroriste bu mag bi fii mu ngi fi mu nekk noonu. Palestine duñ mës a am jàmm ci àddina, duñ mës a am jàmm. Xeex bool moom jeexut, moom bool moom jeexut. Boobu benn rek laa la mën a jox accord dëggal na mooy tax mu jeex. Waxkati dëgg yi ñi taxaw ñoom ñëpp ñi dem Nations Unies signé ne Palestine réewam boppam la. Waaye bépp président bu taxaw def discours am fu mu taxaw ci réewam ne la président daa ko naa réewam boppam la, gëmut boppam. Lu ñuy gëm neen dem ci attekaay dëgg bi di Nations Unies. Bu fekkee a Nations Unies attekaay fen la sax, ñoom neen dem ba foofu taxaw, ñoom ñëpp ñi oote fa, ñi taxaw ñoom ñëpp ñi signé yasta. Bu dee ne ñetti réew la, ñeenti réew la ñoo d'accord ne Palestine réewam boppam la sax, te ñoom seen addina yëpp foofu lañ koy calculer, ñoom neen def loolu. Bu ko defee mën naa gëm ne Palestine dana mucc ci Israël, ndaxte réew yu ko xam ne d'accord neen ne Palestine réew la, ñoom dinañ jël seen arme di jàppale Palestine. Bu leen jaralee ñi xeex ak noon bi, dinañ xeex ak noon bi. Waaye fii gisoo beneen réew reconnaître Palestine ba pare walbati ko di ko jox arme. Ki fii yaa ngi gis ki yeneen réew yi ñu ngi wax ne Palestine réewam boppam la, te jàppale uñ ko arme, jàppale uñ ko militaire bu taxaw, jàppale uñ ko mu nekk beneen réew. Ñooñu waxul ne lii dëgg bi, waxul ne lii dëgg bi. Kenn rek ngay gis mooy jël arme di jàppale waa Palestine, moo nekk Iran. Espagne gi sax li mu wax ne mu ngi jàppale Palestine mu nekk réewam bopp, fii jëlul base militaire am taxawal ko biir Palestine ne maa damay xeex pour Palestine nekk réewam boppam, ba léegi gëmut boppam, nekkul ñoom ba léegi si matt ëf yi la bokk daal, par exemple.
Mais bëgg Maodo, Amérique bu njëkk amoon na doole ci wàllu média, ndaxte Amérique dooleem ci média lu ko tegoon. Instant bi nag Amérique dooleem boo gisee mu daanu, média moo ko daane quoi, ndaxte leen daan gëmloo nit ñi bu njëkk ci média bi, léegi loolu amatul, léegi loolu moo amatul daal. Waaw, ak seen président yi leen daan gëmloo nit ñi bu njëkk seen télévision yi, léegi loolu moo amatul. Waaw, Amérique moom lu ko média yéegalee woon noonu la ko média bi daanee jamono bi ñu toll, ndaxte ñëpp gis neen seen bët lu ko xamante ni moom mu ngi koy jëf ak guerre yim dem ak wàllu économie yi ak économie monde yi ñuy wax ne Amérique moo ëpp doole yëpp, léegi ñi gis nañ ko seen bët. Waaw, bu taxawee ne moo ëpp économie Russie, benn économie lu ko ëppee moo nekk dollar bu gën a tasaaroo ci àddina bi. Su moyeg loolu, Russie ko ëppale ci lépp. Boo ñëwee ci Chine, benn économie lu ëppale Chine moo nekk dollar bu tasaaroo ci àddina bi. Su moyeg loolu, Russie Chine moo ko ëppale ci lépp. Te boo njëkk man sa sama bopp sax dama gëmoon ne Amérique moo ëppoon doole ñëpp, waaye gisuloo tey ñoom dañ daan taggee seen bopp, tey média daane na leen. Te lu ma dee faral di wax, Donald Trump dafa bëgg bës. Donald Trump bës la bëgg, moom dafa bëgg bind histoire bu ko xamante ni ci boppam la daal pour ëllëgam. Ndaxte benn bis waxoon naa ko ci groupe bi, tubaab pour mu bind histoire amul lim ko jarlul ci addinaam, amul lim ko jarlul ci addinaam. Te histoire boobu moom bi mu ko xoolee bii diggante Ukraine ak kii Russie, bi mu jéem a dugg foofu na day ut jàmm, mu xam ne fii mënu fi am jàmm, mënu fi indi jàmm, ndaxte day màtt di ëf. Booba la wax ne sama histoire yàqu na. Mu taxawaat di oo ay prix Nobel yooyu, gars yi xamal ko na ko mënaloo see jot foofu, histoire bi yàqu na. Biir Banda Gaza bëggoon na fa indi kii histoire, mënul faa am benn histoire bu rafet, ndaxte cessez-le-feu bi itam nekkul cessez-le-feu boo xam ne ñoom dañu ko respecté, ndax Israël mëstu respecté dara. Ñin suñu bopp xam neen ko, Amérique mëstu respecté ko pauvre. Waaw, boo xamee ne yow da nga néew doole, da nga néew doole dëgg, amul li mën a respecté si yow. Amérique moom loolu moo jikko. Kon diggante Palestine ak Israël moom boo xoolee dañuy noppali ko rek ba Israël gën a amati doole. Waaw, ba Syrie googu sax noonu la, Israël day noppali ko rek, waaye yàgg yàgg tooñ, ndaxte israélien yi ñoom maanaam seen ruu tooñ ak rey ku sell moo koy dundal daal. Waaw, ñoom balaa ñuy am ruu gu mën a dund rek ñi def jëf lu bon, ndax ñoom jëf lu baax day manqué, day niwal doole seen ruu. Moom yi kii israélien yi suñ jëfee lu baax, lu baax loolu day niwal doole seen ruu daal. Seen ruu du mën a éeg, du gis dara leer. Ñoom seen ruu lëndëm rek la bëgg gis, lëndëm. Te lëndëm googu nag ak foog ñu boole ko tooñ tuur deret, tooñ tuur deret, loolu rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Maodo, maa ngi lay ziar bu baax. Ba yaa nga am jàmm. Man nag sëñ Maodo, maanaam li guerre bi lim la jaaxalee, man yow ni nga ma jaaxalee moo ko raw. Ndax loolu nit ñi dañ la ko yàgg wax nga di ko weddi. Man de yàgg naa la ko wax nga di ko weddi. Muy guerre bi ak ba ca Ukraine yëpp, Amérique moo fa nekk di xeex. Xanaa loolu yow la leerutoon, waaye ñun bi mu ñu leeree yàgg na. Yow moom bu fekkee loolu daf lay leer door soogay leer, maanaam li ma jàpp mooy di ci werante sax xëy na mën naa am du la war. Li sëñ kii di wax naan ruube Maodo day ruube, may ragal loola lay bëgg a niru, waaye wax dëgg Yàlla loolu moom bu fekkee mi ngi lay soog a leer, yow waratoo di werante sax ci wàllu politique internationale bi. Ndax Amérique am na doole, kenn werante wut Amérique am na doole, waaye nag niñ ko bëgg a jàppee it demeewu na. Xam nga yow fu ne yaa ngi bëgg nangu ne Amérique moo doon xeex di xeex ak benn kuréel goo xam ne gi ñoo Hamas ñaari xati Yàlla, te la nga bëggoon amuloo ko. Nga bëgg wax ne Amérique boo àndee moom loo bëgg am ko, te ma nga bëggoon jot ay otaasam ñaari xati Yàlla di xeex ak genn kuréel, xeexut ak am réew, te la mu bëggoon moom ci boppam xamu ko. Yow nga bëgg analyse ne kon ku ànd ak moom loo bëgg xam ko. Déedéet Maodo, yaa ngi weddi sa bopp. Ah, yow man say analyse kat dëgg dëgg maanaam da ngay wax des fois mel ni koo xam ne jëfandikoo sam xel.
Amérique mënut a ñàkk am doole, waaye pas doole xeex, ndax Amérique képp ku ko ragal wala dooleem sanction, ndax dollar bi nga xam ne moo ilif àdduna. Xam nga Amérique moo moom dollar rek, foofu la doole mën a tàmbalee, foofu la doole jeexee. Waaye nag loolu am doole, am xalal fa bokkul ak xam kàttanu xeex. Sa xeex it mën ngaa man nit ko xëpp ko doole fuuf, waaye duma ko jafe la lool, ndax xeex moom li mu làmboog dafa bari. Xeex li mu làmboog dafa bari. Boo demoon ba ci Corée du Sud ak Taïwan gële ci wetu Chine ak dëkk yooyu yëpp, lépp lu fay ruux ruux yi ba ci yenn dëkk yi ci Afrique nii sax, ñoom seen loxo da ci dul génn. Ndax li ko waral, li waral Amérique mu am doole, dafa am ñu nangoo bootu ci gannaawam, jox ko seen doole, jébal ko ko, muy dëkki occidentaux yi, dëkki tubaab yi. Ñoom ñooñu ñëpp lu Amérique wax moom lañ wax, lu Amérique waxut waxuñ ko. Ndax Amérique daa fexe ba tënk àdduna bi ci kuréel goo xam ne buñ ne Iran neexuñu, embargo leen ko, boycott leen ay nangam ak nangam, ñëpp ñu bari ci kuréel yi àdduna bi bootu ci ginnaaw kàddu googu, jëfe li mu wax. Te loolu da koo tabax diir bu yàgg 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 nga xam ne moo fi newoon. Kon loolu la ko ñu bëree baree bari ragalee. Te it nag mu xam ci ak caay-caay lool, dem ci réewu naar yi it xilif leen, di jëlee ci seeni pétrole ba tey alal ju du jeex. Ndax bu dee pétrole lañ koy jaay ci xaalisu Amérique lañ koy mandaxante, lu ci ne mu am ci dara. Banque yi dox ci àdduna bi it, maanaam banque boobu bi rek daanaka compte boobu bi daanaka ka ko xilif ma nga Amérique, te da cee dagg ay frais di ca am weccet. Loolu alal la joo xamante ni si jàpp naa ne kenn mënul xam ni muy toll.
Ziar naa leen, naka yite, am jàmm, alhamdulilah, am taw, alhamdulilah. Xam nga guerre, ki ciy wax il faut que mu xaw ci am philosophe tuuti, am ci xalaat. Xam nga guerre Union soviétique ba mu sosoo ba léegi ak Amérique, ñoom ci guerre rek lañ dëkk. Fu Amérique di guerre, Russie ngay xamb ci wet, fu Russie di guerre, Amérique ma ngay xamb ci wet. Lii moom képp ku yàgg a dégg guerre, xam guerre tuuti, war nga cee am xam-xam, parce que Amérique jógul ngir néewal doole ko diir mbagg. Russie moom jugul ngir néewal doole ci muy bëgg a dab, parce que Russie bu sañoon romb États-Unis, États-Unis bu sañoon tamit Russie wàcc, parce que États-Unis moom fi mu toogee moom bëggul kenn ko fa si fekk si. Moom stratégie am yooyu la yor, moo waral tout le temps guerre yi bari moom mooy nekk ci ginnaaw. Guerre yi nga dégg ci àdduna bi yëpp, Amérique moo ko xam. Amul benn réew boo xamante ni xam nga guerre bu dul États-Unis. Moom mooy xambu taal bi ba taal bi tàkk, mu nekk ci di sànni ma tax kese. Russie bu doon moom Ukraine keet kese kese kese, ñoom ñaar kott kott kott, guerre bi du am weer te Russie réglé wul, parce que Ukraine amul lu mën a xeex fekk un mois, amul arme bi, amul capacité bi, amul financement bi, amul usine industrie yi nga xamante ni ñoom ñooy defar arme yi. Kon nag kooku su fekkee téye na guerre bi depuis 3 ans ba jàpp 4 ans, kon kooku xam nga ni dèjà am na ko ne ci ginnaawam. Amérique dong moo nekk ci ginnaaw, Amérique dong nekk ci ginnaaw. Te Trump bu muy soog a ñëw bëggoon naa xam fay guerre bi ci 24 heures. Boobu lépp ressources yi newoon biir Ukraine dong foofu la tegoon bëtam pour guerre bi teel a jeex, mu mën a dem exploiter loolu, mën a def ci am réew. Waaye Russie daf ko gën a yeewu ci côté boobu, Russie daf ko gën a yeewu ci côté boobu. Actuellement Russie, guerre bi muy guerre ak Ukraine, moom bu sañoon guerre bi du jeex. Russie ci wàllu boppam bu sañoon nii guerre bi du jeex, parce que guerre bi fekk 10 ans Russie mën na koo tenir ci wàllu boppam. Bu guerre bi soog a démarré, Russie wax na ko, nee na guerre bi mën naa koo guerre 10 ans, moom wax na ko, parce que Russie guerre bi muy guerre moom du guerre pour fët fët bombardement mu jeex. Russie guerre wut noonu. Russie guerre de jour lay def, li ñuy wax guerre de jour. Boo xam Russie yàgg suivre ay guerre am, moom du guerre boo xam ne day ñëw rek bombardé maase la dem, moom guerre de jour lay def. Ni muy guerre nii mooy guerre am, mën na la cee téye ba nga sonn ba sonn ba sonn ba sonn, waaye mujj bàyyi rek, waaye moom du bàyyi, parce que actuellement nii am na budget de guerre am, Guerre bi lu mu gën di yàgg rek day am budget. Waaw, guerre bi lu mu gën di yàgg di yàgg moom budget dafa gën a am. Européens yi nga xam ne dañoo amuñu xamuñu guerre, li ñu guerre bëriwul, dañ leen fekk néew doole ñu fekk ko fa sotoo ko. Bokkul ak Russie. Waaw, bokkul ak Russie parce que ñoom amuñu. Gis nga lu ko mel ni France tey ba engagé woon guerre day am problème, comme ni ko Russie engagé woon day am problème. Weer donc bu ko guerre bi dawee rek dina bàyyi parce que amul budget bi. Waaw, bu ñuy wax budget de guerre nag waxuñu ne comme moyens yi nga am ak yooyu noonu, maanaam guerre dafa am budget boo xamante ni spécial la, da nga koo teg ne leen soxla woo ci dara, lii la. Russie dawal na luy bëgg a mat 200 ci guerre bi, boo xoolee daanaka arme yi mu doon utilisé woo ay arme 1947 ak yu kenn xamut yooyu la doon utilisé woo.